شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مكرم ضيفي جاء كان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tomb bi ñuy waxtaane tey nag te di ko tënk rekk mooy solos julli. Mbokk yi, julli day lu am solo lool ci jullit bi. Solo si nag kenn mënu ko natt. Sunu boroom subhaanahu wa taala moo wax ne: wa aqimi salaata inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar. Na ngay julli, ndax julli dalay soril yépp yi xaraam ak bànneex yi nga xam ne Yàlla du ko wattandikuloo jullit bi. Boo dee julli na mu waree, yu bon yépp Yàlla dala koy soril, dàqal la ko. Julli dina sabab dugg aljana jullit bi bu ko dee def tey sàmmonteeg charte yi, di ko wattu, di ko sellal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna awwala maa yuxaasabu bihi al-abdu yawma alqiyaamati min amalihi salaatuhu, fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, wa in fasudat faqad xaaba wa xasira. Mu ne bu ëllëgee ca bés pénc ba, li ñuy njëkk a xool, li ñuy njëkk a càmbar ci mbiri jaam bi mooy ay julleem, ndax daana ko def, ndax nim ko daan defe baax na. Bu fekkee ay julleem baax na nag day texe, bu fekkee baaxut mu daldi sooy, ndax la mu yaakaaroon du ko gis, daldi perte. Julli day raxas jullit bi ba mu set ci bàkkaaram. Jullit bi diir bi muy julli, bàkkaaram yi ak i ñaawteef yi mu daa def dañuy wadd di tuuru. Saa bu ko ay rekk, maanaam saa bu sëggee jàpp ay woomam baa mu sujjóot, bàkkaar yi dañuy wadd. Kon loolu war naa tax ngay teelu say rukkoo, maanaam boo sëggee nga def fa temps booy sellale subhaana rabbiyal azim ja nga war a wax foofa ñetti yoon, ngir bàkkaar yu bari mën a tuuroo foofa, ndax fi yëg yaa ngi sëgg bàkkaar yi di wadd. Niki noonu boo sujjoodee nga def fa temps boo mën a sellale subhaana rabbiyal a'la ji nga war a wax foofa ñetti yoon, ngir bàkkaar yu bari man faa wadde, ndax fi yëg yaa ngi sujjóot rekk bàkkaar yi di tuuru. Waaye bul ko yàkkamti mel ne ganaar guy cof taf taf. Lépp lu lay teqalee ki bàkkaar jar na def, jar na sellal. Tiis wu nit am ëllëg yawmal qiyaam, ay bàkkaar yu bare ko ko teg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: alsalawaatu alxamsu waljumuatu ila aljumuati wa ramadaanu ila ramadaana mukaffiraatun ma baynahunna ida ijtanaba alkabaira. Julli waxtuy juróom yi dañuy far bàkkaar boo def ci seen diggante. Jullik aljuma day far bàkkaar boo def digganteem ak moroomam. Woor weeru koor day far bàkkaar boo def digganteem ak moroomam, ci sartub ngay moytu nag bàkkaar yu mag yi, Lu mel ne njaalo ak rey nit ak yu ni mel. Bokk yi, julli bokk na ci jëf yi ëpp solo yiy jegeel jaam bi boroomam, di waral Yàlla gërëm ko, tàbbal ko aljana. Day dëgëral tamit jokkaleg jaam bi ak boroomam, di ko jox wàccuwaay bu kawe fa Yàlla subhanahu wa taala, di ko jotal ci mébétam, di ko defal tumaaninatul qalb, maanaam xol bu dal, xol bu teey, di ko defal noflaayu bakkan. Te jegeel gim koy jegeel Yàlla boroomam ak yi ñaanam ci rukuu yi ak ci sujjóot yi, ci la koy dimbalee tamit ba mu mën a jéggi mbooleemi problème am, maanaam mboolem jafe-jafe bu mu am. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna aqraba ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajidun fa akthiru du'a. Waxtu wi jaam bi di gën a jege boroomam mooy bu sujjoodee. Kon dee leen baril ñaan yi ci waxtu sujjoot. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. Julli mboonoo nag gëne na julli kenn 27 yoon. Jullik ñaar moo gën jullik kenn, jullik ñett gën jullik ñaar. Niki noonu kon jullik mbooloo, lu mbooloo ma gën a bari, yool ba di gën a bari. Mën nga cee déggee bëgg gi Yàlla bëgg bennoog jullit yi, di yëkkateendoo, di tegandoo. Kon benn la jullit yi bokk na ci njariñi julli. Kon bokk yi, nañu fonk julli juróom yi, muy jullik suba, jullik tisbaar, jullik takkusaan, jullik timis, jullik gee. Di leen def ci seeni waxtu na mu ware te bañ leen a sàggane, di leen sellal te bañ leen a fowe. Jullik mbooloo nag moo gën, kon bu ñu ko mënee nañu ko fonk, nañu ko gën a fonk. Lu nu nekk nag ba waxtu julli jot, nanu ko bàyyi te julli ji, ndax kat woote bi Yàlla moo gën a yeyoo wuyu ci woote kaneen kum mën a doon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بالله مرتديا عنكم وقد هزا أنوارا وأسرارا.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.